Également délégation bi nga àndal tey, yaa ngi fi ci turu honorable député Farba Ngom. Tànk yi lan moo ko waral?
Waaw, jërëjëf. Tànki ñëw di ko massawu si la, ndax gannaaw bi ñu leen nuyoo, sant leen, gërëm leen, ni ñu ñi ma àndal muy Serigne Cheikh Mbacké solution ak Serigne Mouhamadan mu sëñ Cheikh Assou Faye ak Serigne Bachir mu sëñ Ahmadou Modou Makhtar Darou Marnane ak Serigne Mamor Mbacké Dendey ak Serigne Seydou si communicateur traditionnel. Tànk yi nag, tànk yi ñëw massawu si sunu xarit, sunu wëllëre, sunu frère di Farba Samba Ngom ci li nga xamante ni si ne natt la bu Yàlla dogal mu dal ci kawam. Nit nag bu fekkee ni jamono yu neex yëpp da ngeen koy nekk di ko ànd, Yàlla dogal ngeen jaxasoo, seen njaboot jaxasoo, seen famille jaxasoo ba ngeen doon benn, lu mel ni bu dalee ci kawam jaadu na nga ñëw massawu si ko. Li doon suñu yéene mooy depuis bopp ba léegi suñu yéene moo doon chaque jour ñu ñëw di fi xëy si ba mu xam fii fi toll ci ñun, ndax jàmm dafa gën lépp. Te Serigne Modou Moustapha dafa waxoon ni jàmm gisuma lu ko gën fii, gisuma lu ko gën fële yomal xiyam. Ba tax na lii nga xam ne dal na ci kawam te ay sàmba booy def ko, képp kuy ab jullit wala ngay nit ku baax naqarlu nga ko. Te Yàlla dafa dogal li ñu doon kaas ak ñëw yàq kër Farba, c'est diamétralement opposé, bokkuñu. Ndax yaakaar naa li nga xam ni moo waral coow li ba xale yi jóge fa nu jóge ñëw ba ci kër gi ñëw yàq si ko, ñooñu kon beneen intention lañ amoon bul intention marche wala naqarlu gendarmerie bu nu war a tabax ci seen quartier. Kon buñ ñëwee, seen yéene moo doon pénétrer dugg ci kër gi, Yàlla dogalu ko, ñu yàq këram, taal ko. Kon ñooñu jàpp naa ni bu fekkonte ni si nit nekkoon na fi, jéye juree mënoon na fi am. Ndokk Yàlla nag moom bi nga xam ne Yàlla dogal na mu fekk ko mu nekk Makkatal Mukarram di umra, te bi information bi àggee ci moom daf ko accueilli, xam ni ab jullit la, natt la bu Yàlla teg ci kawam, mu nangu ko. Ndax Yàlla moo wax ci Alxuraan ne wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samarati wa bassiri sabirin alladina isa asabatum musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bi nattu bi ñëwee dal ci kawam, nangu na ko, xam na ni Yàlla moo ko dogal. Te it mu nekk koo xam ni ak dal la ko accueillir. Te yonente bi dafa wax ni laysa sadidu bi sura, innama sadidu man yamliku nafsahu indal xadab. Nee na jàmbaar dëgg-dëgg mooy koo xam ni bu fit bu dara dala ci sa kaw rek nga jóg yuuxu, wax telli telli, rajax rajax. Nee na jàmbaar dëgg-dëgg mooy koo xamante ne si ne yëf yi fa mettee nga ànd ak sa personnalité, ànd ak sa dal. Innama sadidu man yamliku nafsahu indal xadab mooy waxtu wa nga xamante ne si ni fa la yëf yi tànge nga ànd ak dal ba kenn du la dégg nga drapé wala nga wax loo war ta wax. Fa tabaarakalla, loolu dana ko loolu li muy tegtewaat rek mooy jullit xàqal la, ndax jullit mooy nangu loolu. Kon may wax nag ni dëkkandoo dafa am àq, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na mazala Jibril yusini bil jaari hatta sanantu annahu sayuwarisuni. Yonent bi nee na Jibril masul dañ di ñëw ci moom di ko dénk àqi dëkkandoo ba mu jàpp ni moom bu fi jógee dëkkandoo moo koy dond. Kon jàpp naa ne waa Ngor, muy ñi dëkke Ngor, di jeunes yi, di xale yi, di mag yi, di notable yi, maa ngi leen di ñaan ñu delloo siwaat seen xel te moytu fitna yu mel nii, ndax dëkkandoo dafa am àq. Te képp koo xam ne Yàlla boole na la nga dëkk ak nit, àq ji war seen diggante doxaloo ko, boo liggéey sunu borom dana la ko laaj, ndax Yàlla moo ko wax. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne wallahi laa yuminu, wallahi laa yuminu, wallahi laa yuminu, ba muy ñett yoon. Ñu ne ko yaa rasulullahi, mu ne leen alladi mooy ki nga xam ni laa yamanu jaarahu bawaa'iqahu, mooy ki nga xamante ne si ni ay loraangeem, ay ñaawteefam, ay dëkkandoom du leen ko won, wala mooy ki nga xamante ne si ni day indi ay ñaawteef di ko teg ci ay dëkkandoom. Mu nekk loo xam ne nag ñoom comme ñoog Farba ñoo dëkk, ñu ngi leen di ñaan lu mel ni ñu bàyyi ko xel, ndax fitna lay yee. Te al fitna naa'ima la'ana Allahu man ayqazaha. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na fitna maa ngeen nelaw, Yàlla rëbb na képp ku ko yee. Te fitna nag bu jógee, Yàlla wax na ko ci Alxuraan: wa taqu fitnatan laa tusibanna alladina salamu minkum xassa. Waxtu wu jógee nag, buñ ko yeewee ba mu jóg.
Mën naa dem ba laal ko ca yoonam nekkul. Gis naa ni jamono bi yëpp ñi dëkkee Fuuta, ñi dëkkee Matam, sympathisant, ay xaritam, ay wëllëreem, ay soppeem, kenn ku ci ne ñëw nga naqarlu, mettitlu li nga xamante ne si ne dal na ci kawam. Léegi tey bu Yàlla dogaloon nag loolu, tey ñoom biñ fi ñëwee ñu fekkoon fi ay nit, ba kenn mën na fee lool. Te bu boobaa nag ña nga xam ni ñoo sooke yëf yi, responsabilité bépp ci seen kaw lay gàddu. Waaw, kon nag maa ngi ñaan réew mi ñu dellusiwaat seen xel. Am na ku ñuy wax sax Baara Ndiaye, sunu taalibe la, dëkk kër Serigne Bara, rafetlu naa déclaration ak bi mu jullee it ba pare ci Masaalikul Jinaan. Bi ñu ko laajee, mi ngi massawu Farba ci lii dal ci kawam. Sénégal mooy loolu, mooy Sénégal. Sénégal mook Farba bokkuñu position, bokkuñu. Farba mi ngi ci côté Macky, moom mi ngi ci beneen côté, mais teewul bi lii dalee ci kawam, xam na ni lii dal ci kawam rafetul, jaaduwul. Mu naqar lu ko, metti lu ko. Loolu la ñuy séntu ci réew mi. Réew mi fi mu toll, jàmm la ñu soxla. Jàmm jooju nag ñi ngi naan ne ko ñëpp cultiver. Cultiver jàmm nag mooy kenn ku ci nekk nga bañ a lor sa mbokkum jullit, nga bañ koo tooñ. Farba, wax dëgg Yàlla, tooñul kenn. Dafa nekk ci position boo xam ni mooy lim gëm di ko défendre auprès du président de la République. Keneen gëm leneen di ko défendre ci côté ba mu nekk. Kon yaa xayti, am na loo xam kenn ku ñu mën ngaa défendre say position te doo lor kenn, doo tooñ kenn. Ndax al muslimu man salima al muslimuna min lisaani wa yadihi. Jullit dëgg-dëgg mooy jullit bi nga xam ne si ni jullit ñi mucc nañ sa ay loxo ak sa ay làmmiñ, doo leen lor, doo leen tooñ. Waaye lii ñu ko def tooñ la, tooñ la ak lor nit ak singali nit. Te képp kuy ab jullit wala ngay nit ku baax wala nga bëgg lu baax wala ngay jullit xaqan boo xamante ne si sa xol bi jullit ñëpp jàmm nga leen yéene, doo ko rafetlu, doo ci kontaan, doo ci bég. Kon maa ngi ñaan réew mi ñu dellusiwaat seen xel ci jàmm ak salaam.
Bi ngeen waxtaanee moom, est-ce que wax na leen ni peut-être?
Non, moom naqariwu ko, naqariwu ko, da koo jàpp ni Non, moom loolu jotuñoo wax ba dugg ci loolu.
Dem ci yoon xam.
Waaye ni ma jàngate mbiram lépp, da ko delluwaat ci Yàlla, ndax xam na ni bu sooboon suñu borom da ko fiy fekk, ñooñu ñëw fekk ko fi, te boobaa bakkan day rot. Yàlla mi dogal loolu téye ko ca Màkka, yëf yi xew ci gannaawam, te bi muy ñëw ci kër gi am na ñoo xamante ne si dañ fi daan nekk te nekkuñu fi. Mooy Yàlla kon am na leneen lu mu bëgg. Natt bi ñëw na, dogal bi ñëw na, waaye Yàlla am na leneen nu mu ko doxalee. Noonu ko Yàlla doxalee nag, moom da ko nangoo noonu, ba tax na xelam ak xalaatam da ko woyofal toll, xam ne bu sooboon suñu borom, buñ fi ñëwoon fekk fi mbokki Fuutaam yi, ñii dëkk Matam, ñii dëkk Fuuta, ñii dëkk Podor, ñii dëkk feneen ak feneen, ak ba ci ay xaritu boppam yoo xam ñi ngi ci biir dëkk bi, dëkkuñu Fuuta waaye ci biir ay wolof lañ, di ay sénégalais dëkk ci dëkk bi, am ak moom jàmm, yéenanteeg moom jàmm, bëgganteeg moom, bu leen fekkoon ci kër gi musiba lay doon. Te bu boobaa dana nekk loo xamante ni si ni histoire Sénégal dana ko bind te dootul dañ. Ndax képp koo xam ñëw nañ sa kër fekk la fa nag, bëgg laa jaay doole, bëgg laa not ci ay caaxaan ak ay lu teguwul fenn, kooku am nga droit défendre sa bopp. Ndax Alxuraan moo ne: wa in aqabtum fa aqibu misli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahuwa xayrun saabiriin. Buñ la tooñee, sañ ngaa fayu kem lañ la tooñ. Waaye nag Yàlla nee na boo mënee muñ moo gën. Farba nag muñ googi la jël teg ko ci kanamam, ndax xam na ne ci la yool ba ëppee, ci la yëfi ëppee. May ñaan Sénégalais rek ñu dellusiwaat suñu xel te moytu yu mel nii. Nañ moytu tooñ, ndax tooñ baaxul. Yàlla bëggul kuy tooñ. Ndax ñuy marché ca Ngor, ca rond point Ngor ba, bu ay xale jógee foofa, ñii jaar ci géej gi, ñii jaar ci yoonu suuf yi, ñëw ba ci kër gi, c'est parce que loolu singali nit la ak bëgg a lor nit ak bëgg a jaay nit doole. Te loolu du dëgg yoon te rafetul te kenn rafetlu ko. Kon nag maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko xolub muñ, te Yàlla sàmm ko, Yàlla taxawu ko, aar ko, aar njabootam. Tey jii ñooñu buñ fi ñëwoon, buñ fi fekkoon njabootam, an la ñuy def? Wala ñu fekk fi waa kër gi, fekk ko mu nekk Makka, boobaa yeneen problème lay doon. Kon nañu moytandiku lu mel noonu, nañ moytandiku yàq ak tooñ ci mboolem nag kun ko mën a def, yem rek ci Farba. Képp koo xamante ne si ni yaa ngi ci réew mi, ak côté boo mën a nekk, ak boor boo mën a nekk, ak position boo mën a am ci réew mi, maa ngi ñaan yu mel ni ñu éviter ko, moytu ko, ndax day yee fitna, te fitna baaxul. Ndax ku naan jàmm, kuy fo wala nga ñu mën a julli it ci jàmm ak salaam, kenn ku ci dem sa kër dañoo am jàmm. Soudan gii nga xam ne barki Demba Njaay fitna am na fa, taluñoo julli Korité, taluñu ko. Ña ngay rap, maanaam képp ko fa am ressortissant yaa ngi koy rapatrier, di ko jël, di ko génn réew mi, di ko yóbbu feneen ak feneen. C'est parce que nekkuñu ci jàmm. Kon réew mi nañ góorgóorlu ci loolu te cultiver ko, te gën a góorgóorlu, gën a bàyyi xel lu mel nii. Koo xam ni mbiram nekkul ci dara, lépp lu ñuy def nañ ko ci épargner. Gendarmerie bu ñuy kaas fu ñu ko war a tabax, fu ñu ko war a tabax jaaduwul Ñu ñëw ba ci kër jàmbur di ko lakk, wala ñu ko indil problème, wala ñu ko jaay doole. Loolu tegewul ci dëgg, tegewul ci yoon. Te loolu képp koo nangu sa parce que sa jullit dëgguwul. Te yonente bi sallallahu alayhi wasallam, al mu'minu laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Nee na ab jullit dëgg mooy ki nga xam ne li nga yéene sa bopp nga yéene sa mbokkum jullit. Te jàpp naa ni Sénégal loolu la, bépp ku fiy dox ku nekk rek loolu la baaxoo, te ci loolu lañ nekk. Te kilifa diine it ci loolu lañ nekk, moom lañ bëgg. Te jàpp naa ni acteur politique yi, muy président de la République, muy tous les partisans, muy opposition bi, muy ñu nekk ci pouvoir bi, seen bëgg-bëgg ak seen yéene mooy jàmm am ci réew mi. Jàmm jooju nag na ko ñëpp cultiver. Xale yu ndaw yi na seen waajur yi wax ak ñoom te yaraat leen, ndax waajur am nga responsabilité ci sa diggante ak sa doom. Bu naree def lu dul noonu, nga ne ko lii kat du dëgg, du yoon. Kenn aayewul ko génn ñaxtu la la naqari ak la la metti, waaye boo koy def Farba Ngom mu nekk këram, wax dëgg Yàlla, gendarmerie bu ñuy tabax, am nañ autorisation, amuñu autorisation, maire bee ko joxe, maire bi joxe, état bee ko moom, état bi moomu ko. Lu ci yoonu Farba ba ni ñëw këram di ko lakk? Loolu du dëgg, du yoon. Moo tax ma ñëw fi en tant que xaritam, soppeem, wëllëreem, ñëw fi di ko massawu, di ko naqarlu, di ko ànd ak moom, di ko ñaawlu it, di ko condamné fermement. Di ñaan daal lu mel ni mu bañ a dalate kenn ci réew mi. Kuy marche wala ngay manifester, man ngaa marche, manifester ca nam la neexe, waaye kantaan di yàq kër jàmbur ak côté bu mu mën a doon, man rafetlu ma ko te ànduma ci loolu. Kon maa ngi koy metti, maa ngi koy naqarlu, di ñaan Farba Yàlla defal ko jàmm, Yàlla defal ko sutura, Yàlla gën koo taxawu. Te lii nag dara teg ko lu dul proximité ak président de la République, loolu dong la. Bu fekkoonte ni si nii ma nga ca Fuuta, yoonam nekkul ci digganteem ak président, yoonam nekkul ci politique, yoonam nekkul ci défendre ay position, yaakaar naa kenn du xelam du dem ci moom ba muy ñëw këram naan du ko yàq. Waaye nag loolu lépp nag maa ngi koy delluwaat rek mu gën a góorgóorlu, gën a am courage, te xam naa ni foofu la nekk, te Yàlla suturaal ko, Yàlla defal ko jàmm. Ma koy condamné nag, di ko condamné ci côté bu mu mën a doon rek, di wax it du waa notable Ngor yi ak Wakaam ak Yoof ñu gën a waxtaan ak population bi, gën a naxtaan ak ñoom. Jàpp naa ni poste de gendarmerie fu ñu yëkkati di ko fa def pour sécurité moo tax ñu di ko fa def, ndax ku ne xam na ni crime yi bari na ci réew mi léegi. Da ngay jekki-jekki ñu won la benn photo, dañ ko rey, nga xool gis ko ñu sànni ko ci gorot yi wala yu mel noonu. Kon jàpp naa ni fu ñu ñëw ni dañ fay def gendarmerie, bëgg nañ ñooñu seen sécurité gën a yokk. Kon maa ngi ñaan notable yi ñu gën a waxtaan ak seeni doom, waxtaan ak seeni xale ba delloosiwaat seen xel pour ñu mën a xool ak gendarmerie nu ñuy def ba juboo, ba nga xam ne lañ fa bëgg mën nañ ko faa def te kenn du lor kenn. Di ko di invité maire Ngor ci mu gën a yaatal négociation yi digganteem ak état bi ak digganteem ak gendarmerie ak digganteem ak xale yi ak jeunes yi ak notable Ngor yi ak Wakaam yi. Maa ngi loolu rek moo doon suñuy tànk, di ñaan Farba Yàlla defal ko jàmm, Yàlla defal ko sutura, Yàlla taxawu ko. Te ñu ñaan Yàlla it lu mel nii réew mi ñu bàyyi ci xel ba kenn ku ci ne loo bëgg a wax wala nga bëgg ko def, nga def ko jàmm ak salaam te bañ a tool kenn, ndax laa dara la wala dira la ñit warta lor, waaye kenn waru ko lor it. Kon Farba ñu ngi koy ñaan Yàlla lii moo doon loo xamante ni si day gëj fii, gëj ci njabootam, te nekk loo xamante ni si ni dana ko loraange wu ci naroon am rek, Yàlla na ko Yàlla détourné sànni ko ci àll ba. Loolu rek moo doon tànk yi. Di gërëm Cheikh Ahmed Tidiane Mbaye mais nga xam ni moom sunu rakk la, di sunu xarit, di gorom, di nit ku baax koo xamante ni si ni kuy jàppale honorable député Farba Ngom la. Ndax koo xam ni bu ñëwee Touba sa kër lay ñëw, loo nekk mu bokk ak yow nekk, lépp lu mu yëg ci yow, muy naqar muy bànneex, mu déplacé wu ñëw bokk ak yow, say kilifa, say waajur, say doom, say soxna, say taalibe, say soppe, say wëllëre, say xarit, ñëpp xam nañ sa diggante ak moom. Lu mel ni bu dalee ci moom nga maye ci silence, boobaa day mel ni nam la def defoo ko noonu. Te dañuy wax ni nit kat koo xamul noo koy def nam la defa tax nim ñu def ak nim ñu jàppe. Moo tax bi may ñëw ma ànd ak sama mbokk yi ñëw di ko masawu si, di ko naqaru, di ñaan Yàlla, Yàlla def ci réew mi jàmm, def ci sutura, def ci naataange. Nawet bi ñuy dugg, ñu dugg ko ci jàmm ak salaam, ci barke Cheikhul Khadim, barke Cheikh Mawlid Bara. Loolu rek moo doon kàddu yi. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.